Waaw, ba tey ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii nga xam ne mooy kër Baye Mor Diaw. Ñu fekk sunu càmmoñ ki nga xam ne moo di yaay soxna, nekk yaayu daara ji di accueillir gan ñi. Dañ koy dékk suñu micro rek, laat koy laaj nan la dunde li nga xam ne moo di gàmmu gi, gan ñi di bàyyi ko fu ne ñëw ngir di dal ak ñoom ci li nga xam ne mooy màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jërëjëf. Maa leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di sama doom, di sama goro, di sama lépp, di jërëbaatu Mor. Dakar ni mu soree, mu jógee Dakar guddi gi yëpp mu topp ko di daw ba bar set mu door a yegsi. Ba mu xëyee ba léegi mi ngi si mission pour lu xamal Mbirkilaan waa Dakar. Fi ngeen bëgg a yegg, yàlla na fa yàlla yeggale. Man nag damaa mënta wax ndax damaa bëriwul lu may génn te mënu maa wax. Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm sama sëriñ bi ñuy wax Baye Mor Diaw, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko wér ak gudd fan, fi mu bëgg a yegg ak njabootam mu yegg fa. Ñun mënuñu dara, defuñu dara, lii fi ne li fi ñëw lépp ak li fi am yëpp yàlla ak Baye Mor la. Kon nag Baye Mor Diaw di bàyyi ndey di bàyyi faama, yal na ko yàlla may fan mu gudd. Mënu ma koo wax dara, nga man dama ko bëgg ba sama koy wax du ma mën xam lu may wax. Kon nag maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal bu baax. Bu loolu paasee, maa ngi gërëm famille Ndiobène yëpp, ndax mënu ma gërëm Aysa Diop bàyyi kenn, ndax Fama Diop famille Ndiobène yëpp ko bëgg. Kon nag lépp la sant Diop, maa ngi koy gërëm, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm Moustapha bu baax, di sama taaw, ndax Fama Diop sama taaw, kon du Moustapha jëlee Fama mooy sama taaw. Kon nag Moustapha Diop fu mu bëgg a yàlla yegg, yàlla nag fa yàlla yeggale. Fama Diop du ma ko ñaanal de, dama koy bàyyi ak yàlla. Fama mënu dara, defu dara, lépp papaama ak jëkkëram ak bokki jëkkëram. Di gërëm waa Bustaan yëpp, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen siyaare, di ñaanal ñëpp. Xale yi nag mënu maa, xale yi nag maa leen di gërëm, ñoom Ami Jaw ñëpp, ñëpp booti xale yëpp ñëw nañ, ñoom Mbaye ñëpp ñëw nañ, xale yi daal ñëpp ñëw nañ daal, di leen ñaanal. Fépp waay jógee ñëw, lépp ñu départ Dakar ba fi ñu yegg see Mbirkilaan, lin fa lin ñu tànk ñuy dox bépp tànk bu ñu njëkkati, yal na ko yàlla jéggal, li si des yëpp ñu soppa gudd fan ànd ak wér. Di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg, yal na fa yàlla yegg. Wasalaam.
Wax li duuf si nag bu yëpp xaju si cin bi, ëppoon naa bañ a wax, ndax yaakaar naa lépp Yaasin la, ndax nee na kii di Yaasin ak Fama Diaw ak liñ ko defalee, waaye kenn du ki nga xam ne moo di sëriñam di Baye Mor Diaw. Bu ko defee dañ leen di ñaanal yàlla, yàlla gën a dëgëral ànd bi, gën a dëgëral taxawaay bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la soxna Biige Diaw, teewal fi daayira Muxsinina wal Muxsinaati bu Kaolack, daal di ñëw fii Mbirkilaan. Daayira bi nag sosoo ci suñuy loxo soxna Fama Diaw, tax ñun ñuy ñëw fii ci Mbirkilaan, di ñëw fii ci gàmmu gi, di ñëw di ko teewal fii, di teew ak daayira bi yëpp rek. Chaque année ñu koy teewee, yàgg ko di teewee, moo tax ren ñu daal di ñëw fii Mbirkilaan, ñëw ci gàmmu gi. Waaw, deuxième chose bi mooy gàmmu gi niñ ko gisee, rafetaay gi macha allah rafet na lool. Ñuy ñëw ci kër gi at mu nekk, di ñëw si ndigalu suñuy kilifa, ñu bàyyi leen Kaolack ñëw fii ci turu daayira bi. Léegi bi ñu ñëwee ci kër gi ñu ñuy dalal, ñuy sant bu baax a baax a baax suñu wayjur bu góor bi ñu fekk muy Baye Mor Diaw, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla wér gu sax, yàlla defal ko ko, defal ko njabootam ci barke Seydina Mohamed. De wax ne gàmm gi daal macha allah macha allah. Yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teew. Yéen waa Al Amine TV ñu ngi leen di gërëm yéen tamit bu baax ci seen teew, ni ngeen di couvrir daa kii gàmm gi. Si dal yëpp rek ngeen fay dem di couvrir pour mën a wan taalibe yi seen mbégte ci gàmm gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla seen liggéey yal na ko yàlla saxal, seen talibe yàlla jëmale ko kanam te yokku leen ay xéewal ci barke Seydina Mohamed. Ay wasalaam. Waaw, léegi comme ni nga ko waxee rek, lépp ci taaral gàmm gi rek moo tax ne at mu nekk buñ fiy dajee si dañuy def benn kuréel, daal di def ay yére yoo xam ne ñun ñëpp ñoo koy nduróole, ñëw rek ngir taalal bés bi, ngir taalal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo koy tax ak dal bi nga xam ne nii fi la ñuy dal. Loolu moo tax saa yu ñu ñëw rek dafa am benn melokaan buñ fiy ñëwee, mooy ñun ñëpp rek ànd booloo bokk ndey bokk baay. Moo waral lii nga gis nii tey ñu def suñuy orange blanc yu baax nii, xale yi daal di fël rek fu nooy. Wasalaam.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuhal muslimun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu comme niñ ko faralee di def Muy daaira bi ngeen jàkkarloog nii nag, muy daairatul muxlisina bu Malem Hodar. Tabaarakallaahu, moom ngeen jàkkarloog ki di njilli muy sunu nijaay Alhaji Paate Ka, nga xam ne moom am na cër ci waa ahlu Seydi El Hadji Malick, waa kër Seydi El Hadji Malick am na ci cër. Ñi ngeen gis nii, ku ci mel ni ku ñuy wax Ousmane Top, moom it tabaarakallaahu ci borom cër yi la. Ku ci mel ni sunu baay Ismaahila Ka, moom it mu ngi fi. Tabaarakallaahu, suñu baay Seydina moom it Ka, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ki ngeen dégg nii muy wax ak yéen nag muy Moustapha Ndimbulaan, nekk seen doom, nekk seen soppe. Tabaarakallaahu, ñoo ñëw tey teewale fii nii nga xam ne mooy sunu siyaare, di sunu siyaare maam, muy maam Alhaji Mor Khoudia Sy. Tabaarakallaahu, ñi koy def ci njiital ndigalul maam Demba Sy, mu ànd kook rakkam bu baax bu muy sunu maam Moustapha Sy. Yal na Yàlla may leen fanu gudd ak wér-gu-yaram. Su ko defee ñun amuñ lu mooy waa kër Seydi El Hadji Malick, ndax ñun tabaarakallaahu ñun moom la ñuy nooyee, moom lañ xam, ndax nit ki li mu nàmp rek loolu lay gàll. Tabaarakallaahu, te Seydi El Hadji Malick kenn ku nekk réeréewut li nga xam ne moom la def ci adduna bi. Waaw, kenn ku ne réeréewut loolu, ndax ba mu tëbee ne yàqaa isal bahri, yàqaa isal bahri li asdaafi hendiya asdaafun biha durratun ahla minal jalami. Booba rek la taalib bi yëpp am sens, ndax am na jamono soo daan sàkku xam-xam te dëgg-dëgg da nga daan sonn, mais yaakaar naa fu mu toll nii, rawatina Saalum, foofu dem rek bu kër gi ngay nekk, su fekkee amul ku la jàngal siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo doxee ñaari pan da nga am koo xam ne dana la waxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa nga xam ne fa la ba mu nekkee leer ba fi ñu ko dugalee ci bàmmeel. Te loolu yëpp Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ñu ko indil. Moom Seydi El Hadji Malick, yal nañu Yàlla fayal Seydi El Hadji Malick. Tabaarakallaahu, jëlee nañu fu sori, indi ñu fu jege jege. Kon tabaarakallaahu, kon ni ñuy def, ñun nag Yàlla daf ñu nattoo ñu ñoo xam ne ñun géwélu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Ñi ñu xam ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, dañuy am solo, day am solo ñu am ci kontaante ak mbégte boo xam ne tey kilifa ya nga xam ne ñu nga fee Tiwaawan, suñu seetaane dañu xam ne Saalum am na lu fa nekk. Kon tabaarakallaahu, su ko defee ñu barkeelu si tuuti rek. Tabaarakallaahu. Yaa marhaban bi seydi hadnaahu hadratahu hubban lahu mawlaahu. Yaa sayyidan mawlaahu qaddaahu liubbi iyaahu wajtabaahu. Anta allasi tusilu kulla abdin ila muraddihi biduni kaddi. Yaa rafi alsamaa'i bila imaadi wa basit al ardi bila awtaadi. Anta allasi tusilu kulla abdin ila muraddi biduni kaddi. Xuz bi yadi, xuz bi yadi, xuz bi yadi, xuz bi yadi ila alhazizi sammadi. Seex Alaaji Abdu Asiis Si Maalik nee na: yaa rafi alsamaa'i bila imaadi wa basit al ardi bila awtaadi. Yaa man isa ma asaahu say'u yakun kama yasa fiini bila muhin. Seex Alaaji Abdu Asiis Si Maalik nee na: haa nahnu bi baabi ilayka maadin aydi darahati wa min karajin alhafwa wal xufraana wa saada ya rabbi fi daarayni wa siyaada wa mawtana ala tariqi qutbi biduni tarbin ya ali wa salbi bi jaay azimi ansil sifaa'i lana tafadulan bi ayati sifa. Borom bi jaaw ba neena: wa najlihi qutbil wujudi aylami seyqi abil abbasi bahral hikami wa mumidu kulli awliya illahi min faydi turran fa ya lallahi bisaayibil qadmi muhammadi qad qasana xaaliqu kulla sey'i ma lam yakun li xayrina jasaawu hana bi jaahi jaddihi mawlaahu. Tuuba lana, tuuba lana, tuuba lana Absiro ya ixwati nilal muna. Seex Alaaji Abdu Asiis Si Maalik nee na ki wax ne Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu fii dawlatin te warul, wallaahi koo ka xamut. Na ngeen ko wax yéen ñi xam, na noppi moo di la gën. Mu xam ne fadla la lii moom ca loxoom la newul. Na wax ba dee loolu muy bañ, Yàlla def na ko, jeex na. Ndax Yàlla def na la muy def xabla saa ca asal. Seen daw la jiitu na tey, loo bañ bañ du fi jóg. Waxal ba xotti ko yaamal hoonu yaa xat xol. Yow doo julit, doo ku kenn xam loo fi doon ba di wax. Yow soo bàyyiwul nii nga mel, Yàllaay ki lay toroxal. Seex Alaaji Abdu Asiis Si Maalik nee na Tuuba ak Tiwaawan ña seen jaamal ak Canaba kasaaka laayeen wa Njaasaan kum ci rek teralal. Dahul wilaayata duhul wilaayata yaa ixwaana kaala gu rëy aw mbum mu ñaw mu rafet moo xam ne dee na ko sol te it du juddu du mbooloo du ci baay du ci ndey lakin alaamatu taqwa gu dara rax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di waxati alhamdulilahi rabbil alamina. Borom kër gii de, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax a baax, muy Mor Diaw. Ñun waa Malem Hodar yëpp ñu ngi ànd di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla barkeel njabootam, liggéey bu mu sim yal na ko Yàlla àggal ci jàmm ci daraja Yonent bi. Ñu ngi ànd ak suñuy mag, kii mooy ki Ndimbalaan, macha Allah, Fass Maam Baaba la dëkk, Moustapha Ndimbalaan. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, baaxu Yonent bi. Baax na, jërë ngeen jëf, yal nañu ko fi teewee déwén. Baax na, jërëjëf.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne xanaa kontaan trop rek ci ñëw teewee ci bés bi, bés bi nga xamante ne ni suñ maam Mor Xujja Si moo ko woote woon ci ndigali suñ maam Seex Seydi Hadj Malick Si radiallahu taala anhu. Ñu ñëw fekk fi suñ mag Mor Jaw, nga xamante ne ni ñoo moom ñoo nekkoon ca Banjul, mu doon sunu mag, doon sunu kilifa. Ma ànd ak ñi nga xam ne ñoom laa dendel, muy Pape Cissé ak Abdou Aziz Cissé, ak am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir yeneen kër yi. Ñu ñëw nag teewal ci fi fédération ahlu Tiwaawan bu Banjul, teewaaleel fi jamiyatu tijaniya fi hadratil malikiya bi nga xam ne ñoo ne ca kër maam Habib Sy ca Banjul ca Bakaw. Ñu ngi ñëw teewal leen fi, di rafetlu programme bi trop, di sant Yàlla bu baax, macha Allah, di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, yegg si nañ ci jàmm, dal nañ ci jàmm, alhamdulilah, lépp yéwén na, macha allahu, alhamdulilah. Xam naa fii ba ngoon ñu dem ca programme ba, ci cérémonie bi, buñ fa jógee tamit dem ci gàmm gi. Di sant Baye Mor trop, gan ñi kontaan nañ, macha allahu taala, dan bi baax na, rafet na, macha allahu taala. Di gërëm jigéen ñi tamit, tubaarkàlla, macha Allah, yëfi njaayeen yeeg si yéen yi lépp yéwén na, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa santaat Yàlla rek. Xëy na suñ kilifa bu waxee ñun amuñ leen lu ñu siy teg, waaye dañuy sant Yàlla rek, di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ñu yeggalee ko ci sago. Ñun li yëpp li ñuy ñaan rek, Yàlla nañ doon njaboot gu omatu barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu ngi fi teewal waa Banjul yëpp. Ñu ngi nuyoo, di ziar daal, di kontaan bu baax ci dalal bi, macha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf.
فمني رسول الله يا خير خلقه شواهد إيمان وعهد مدى الدهر. فمني رسول الله يا خير خلقه صلاة وتسليم يفوقان من ضري وحب وشوق إياك ويان جوانحي شواهد إيمان وعهد مدى الدهر. أعلل روحي كل يوم مؤملا زيارتكم يا صاحب النهي والأمر. قد أرسلك الرحمن للناس رحمة وللعالم الإنسي أمن لدى الحشر. فإن كان جسمي في مكاني مخيدا فروحي لديكم في السعادة والبشر. تيقنت يا خير الأنام بأنني أسير هواكم فيكم صارح الفكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا. إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا. وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ni maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko juddule fii ci Sénégal, moo fi njëkk a woote ni ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Muy royaat di royaat ba egg ci dëkk bii, fa tabaarakallahu, muy dëkku leer, di dëkk bi nga xamante ni deret Cheikh Seydi El Hadji Malick moo sanc dëkk bi, moo ko nàmpatal ba mu mel nii. Di ñaan képp ku fi teew rek, yal na Yàlla ruusal say bàkkaar mu set wecc ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen xamal ni bàkkaar am na bàkkaar yoo xam ni jotaay yu mel nii kase moo ko mën a far, ndax wax nañu ni borom xam-xam yi nee nañu fépp fu ñu woote di fa tagg yonent Yàlla Muhammad, baa ñu fay teral ganu yonent Yàlla Muhammad, waxuma ñam ya ñu lekk, waaye cën ya ñu toggee ñam ya lu mat 20 guddi, cën yooyu ba yowmal qiyaam ñam luñ ca togg ku ca lekk sa yaram aram na safara. Kon loolu guddi yonent Yàlla Muhammad rek ko mën. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, fa tabaarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yëkkati télé bii, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na ko Yàlla yëkkati, yal na doon taq ndeeru jant bi ci barke yonent bi. Di gërëm nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu fekk si fii, suñu baay Mor Jaw, nga xam ni ñun doomam la ñu xamanteel, muy soxna Faama, waaye xamanteel it yaayu meer soxna muy meer Ami Gay, nga xam ni nee nañu saa boo amee gan, gan gi ñëw xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, nee na bu laaj gan gi turam, toogal ak seetaan gan gi mu dem dellu si semaine ñaari semaine, bu dellu see ku mu la indil si dëkk bi xam nga jukko waa dëkk bi, ku mu la indil si dëkk bi boo xamee ku mu indi jukkoom nu mu mel, gan gi noonu la jukkoom mel. Kon ñun ba nu ñëwee ñi nga xamanteeg doomam ji ci géewu yonent Yàlla Muhammad yi, xam ko ci diine, xam ko ci tariqa cheikh, waaye gàcce ngaalaam ba nu ñëwee gis way juróom xam na ne nii rek la mën a mel. Kon suñu baay Mor Jaw ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal ay njabootam, di ñaan suñu borom lépp lu ñu sonni ci guddi gi Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko waral, moom mi nga xamante mooy borom njàkk. Waaw, moom nga xam ni maam ka nekkoon Dagana, nga xam ni ba mu ñëwee ci Seydi Hadji Malick ni ka Seydi Hadji Malick ni ka yow mii foo toll ci xam-xam, mu naan ko jàng naa Laxdari asmaa yi ba jeexal fiq, mu laaj ko arut ba mu jeexal ko fànnu xam-xam yëpp jeex takk. Seydi Hadji Malick xam nga fu mu daleeg moom, ni ko taril Fatiha. Góor gi si xelam ni xanaa Maodo déggul li ma ko wax, xam-xam yëpp jeexal naa ko, mu naan ma jàngal Fatiha, mu tàmbali bismillahi rahmaani rahim. Seydi Hadji Malick di ko gàgganti, di ko gàgganti, di ko gàgganti ba ñu am fa waxtu. Ba mu jàngee Fatiha ba mu egg, mu ne ko hakaza tuqra'ul Fatiha. Léegi nag sa Fatiha mi ngi soog a ñor, si la summi mbubb dara jàmm yëpp daal di jox Seydi Hadji Malick ni ko kii mooy sëriñ. Moo tax benn rakkam ba mu ñëwee jóge Dagana ñëw di xool si magam, mu ñëw fa xaaju guddi, ñëw fekk daara ji taalibe yaa ngi tëdd, daara Seydi Hadji Malick. Mu xool gis muus yi ak xaj yi ñëw di mar ndabu taalibe yi ak di mar tànku taalibe yi, mu fanaane dàq ba fajar. Mu ñëw Seydi Hadji Malick ni la ni Seydi Hadji Malick, mu ne ko yow ba nga xamee ne da ngay ubbi daara te mënoo sécurité taalibe yi, lu tax ngay woo doomu jàmbur di fii? Bii dama fanaane dàq ay muus ak ay xaj ba fajar. Mu ne ko xamoo lu xew de. Mu ne ko ñooñu ngay ñëw di leen dàq, góoru Yàlla ya yoo xamante ni dañu am leer yu ñu manqué, te fii lañ ko mottali, mën mottali ko sama ëtt bii, te man sama leer ëpp ni leen, si tànku taalibe la ñuy mar mooy mottali seen leer. Kooku mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick, njabootam moo tëdd fii. Waaw, ñi ngi gàttal foofu wax ji, ndax nan olof day wax ni Li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye ñu xajal ci loolu ndax Seydi Hadji Malick xajul ci fenn, xajul ci waxtu. Aquli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.